Xam naa bu ñeme woon a gàntal affaire bi, dañ koy gàntal rek sëñ bi. Su ko defee, yéen ñi nga xam ne teew ngeen rek, nga wax rek gars yi jomb affaire bi, ndax mu ngi bëgg a guddi. Xam ne jamono dafa xat te lu baax moo yombul, te xam nañ ne léegi sëriñ si diine dafa allumé te fuñ toll soxla leen, te mënoo gàntal, mënoo neenal, te kenn fenn rek la mën a nekk. Te bi bët setee ak léegi, lii soxla doomu aadama, bu fekkee ne nii sa yitte dëgg-dëgg mat na, ku xat ngay doon. Ñun xam nañ loolu. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Aliou, di nuyu borom dëkku Kër Seet, di nuyu imam, di nuyu njaboot gi fi teew yëpp, di la yóbbante nuyu ci sama nijaay. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm comme ni ma la ko waxee. Di am yaakaar ci teew bii ngeen teew ci sama diwaan, surtout ci Kër Seet Ñoo ko bëgg. Yàlla ku sant nit doo sant Yàlla. Li leen indi fii ak bi ñu fi dalee ñëw ak léegi, avancement rek lañ ci gis. Waxuma Kër Seet, waaye commune bi yëpp. Loolu nag balaay teewaay bi, pas-pas sama nijaay ci man moo ëpp loolu. Lépp loo xam ne maa ngi ci, dinaa dem wax ci ak moom, ndax mënoon na nekk sama nijaay rek, waaye it yéene bi du àgg foofu. Waaye Yàlla ci boppam, maa ngi koy wax sànq ci kër gi fii, Alaaji, xam nga Yàlla bu la xasee defal fatu, amutoo kumpa. Li ci des rek mooy teggin gi, maanaam fatu day ànd ak yërmande ak kersa. Nit ki ku nekk mën nga ko siise directement, te nit ku ne wax ko na mel, bu dee ayib la, du ko neex, du baax ci moom. Waaye boo gisee baax baaxam ba buur jëm ci moom, même boo dee kilifa dañ la yedd. Am na kilifa léeg-léeg ñu yedd ko, waaye fekk lam xam nga xam, lam gis nga gis. Maa ngi koy wax sànq, sama ne am na fatu woo xam ne mun naa toog ak yow di kaf, di wax, di kalab kalab bi, te fekk xam na lépp, waaye mun lay noyal. Waaye mën nga dem si moom te xamoo ne sax mu ngi lay gis ba romb. Xam nga, xam li xew day tax nga xew, waaye boo xamul li xew, rythme day dem ba pare te yow doo xam fooy ngëm. Nit ki bu lu mbir jolli jolli, xamal la ko def, xamal lu ko waral. Tey lii Maam Aliou Ndiaye liggéey, même su góorgóorlu doon màndug Yàlla gi ak màndug suñu borom gi, même bu sëñ Mansour sama yaay liggéeyutoon dara, dina fay. Ndeg màndug Yàlla, Yàlla moo ne ku liggéey ma fay. Maam Aliou amul ku ëpp Sëriñ Mansour ci kaw suuf, te wëlu Yàlla akkan la woon. Xam nga warsak, warsak dëgg laa moom. Warsak ak alal du benn. Ndax Yàlla moo wax si Alquran: "Wala tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum zahrata hayaati dunya li naftinahum fiihi rizqu rabbika xayrun wa abqaa. Wa'mur ahlaka bi salaati wastabir alayhaa laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aaqibatu li taqwa." Yàlla moo ko yonent bi nokku ci tënk rek. Man gàmmoo ma sax, waaye su may wax ci nit ki fokk ma jàll. Ñi amee xam-xam bi ak borom xam-xam bi ñu ngi nii toog, ñoom la ñuy déglu. Man aw ma taalibe, baaxuma, aw ma dara. Mais Yàlla dafa wax yonent bi ne ko, xam nga sëriñ si fu ne war nañu dellu nit ñi, ne ko alali àdduna bi bu ci teg sa bët bi, xay nekk bu ci teg sa bët bi, du seen cër. Dem leen ngeen julli te muñ. Dem leen julli te muñ.
Wërsëgu jullit mooy ragal Yàlla. Ci tënk rek, loolu la ko wax ci Alquran, suuratu Taaha. Moo tax ma ne Maam Aliou ko amoon wërsëg la, ndax waliyu Yàlla moo mën a taqoo, ndax inna waliyallaahi llaziina aamanu wa kaanu yattaquun. Kuñ ne waliyu la, ragal Yàlla moo tax nga nekk waliyu. Sama nijaay moo ma nettali, jaar na ci daar yu bëri. Maam Aliou, Baye Niass moo ko njëkk a feeñal. Boobu mu ngi kër Makumba Suna, barabu jàngeekaay la woon. Baye di taal faydu bi, war fas di wër jëm sañ ci alay ko, jaar kër Makumba, bëgg a wàcc mënta wàcc, bëgg a ngoro ña fa ne mënta wàcc. Boobu Maam Aliou ci daara ji di jàng, nekk kuy nekk sëriñ te kenn xamu ko. Mu bëgg a wàcc mënta wàcc, mu ne woo leen ma si góor gi Makumba. Sëriñ bi ñëw fekk ko foofu, mu ne ko man nag dama lay laaye biir. Xam na góor gu ñuul gu ne fii sa daara ji fii naan day jàng, jàngu dara, dana la naan ba nga jeex. Bisa ngee ñëw, kenn du tudd sa dëkk bi, moom la ñu tudd ak doom. Mu ngi fii nag, man nag maa ngi jàll Gàmbi sax ci alaaj ko. Ba mu jàllee góor gi Makumba woo Maam Aliou.
Maam Aliou kenn du ko fàtte, mayam nga daa tumurànke. Siral xadunay góor gi borom Misira. Aliou kenn du ko fàtte, mayam nga daa tumurànke. Siral xadunay góor gi borom Misira. Maam Aliou kenn du ko fàtte, mayam nga daa tumurànke. Siral xadunay góor gi borom Misira. Maam Aliou kenn du ko fàtte, mayam nga daa tumurànke. Siral xadunay góor gi borom Misira.
Macha Allah, jërë ngeen jëf. Su ko defee, góor gi Makumba woo ko Maam Aliou, na ko ah, Ibra mu la jaar fi de, ah, am na lu ma wax ci yow de. Mu ne nangam, mu ne lu wax, mu ne nangam, mu ne moom it du fi wàcc, loolu la fi dugg. Mu ne ko moom it du fi wàcc de. Lim weer na ma waaye du fi wàcc de.
Keroog la ko ne xam naa maqaam bi muy
Waaw, mu nga ko sañal du dem, mu ne ko xam naa maqaam bi muy dund, weer na ma waaye du fi wàcc, mu jàll.
Weer na ma waaye du fi wàcc.
Waaye du fi wàcc.
Maqaam bi muy dund. Moom Alaaji Ibrahima Niass.
Waaw, moom Alaaji Ibrahima Niass mu
Suñu maam moo ko ne. Maqaam bi muy dund.
Waaw.
Ne ci maqaamam lixlaas ci la toll.
Dëgg la, ci maqaam li.
Boobu moom mu ngi ci daara ji.
Te mu ngi ci daara, macha Allah, dégg nga. Bu nekk ci
Te ñoo bokk at mañ judd, mu ñëw fekk ko ca daara ja.
Ñëw fekk ko ci daara ji, mu ngo. Waaye li ma bëgg a wax foofu
Jàmbaar la.
Mooy Yàlla, wa anna al fadla bi yadillaahi. Loolu Yàlla moo yore ngëneel di ko jox ku ko neex. Yàlla moo ko ko defal. Te Yàlla moom lu mu wax rek du dégg, ku liggéey rek mu fay. Lam koy fayee mooy ma ne sama nijaay bu góorgóorlu wu doon sax, jéemu doon dara it dana fayee. Ndax Maam Aliou lim waliyu Yàlla boo xam ne Yàlla dafa toj sa xol bi, ngay góoru Yàlla boo gis mu taal mu tëye tàkk nga demaat wuti ko di ko bàkk. Ndax boo wuli ca kër gay waalo, bu demee si jàkka ji maam Serigne Wuli mii boobu kër gay waalo, man fa la sama yaay dëkk. Dëkk ba tasoon na, ki jur sama yaay moo ko sanc. Boobu maam Serigne bu demee ca jumaa ji kenn du dem. Kër nijaayam la ñibbi si woon. Bu demee ci jumaa ji kenn du dem. Maam Aliou ñëw jooru ko, yooxu, woote, noddu, nit ñi dem fekk ñu ne gan gi, gan gi. Gan bu noddee nit ñi dem kumpa ji. Bañ kumpa jee mu wax leen li xew, ne leen kaay leen gaaw balaay xat. Séq leen ko dat ko mu jóg mu ngo xam nga manuma wi. Mais xoolal boobu moom ba muy ne ca daara ja la ko Baye Niass xam ne mu ponkal la, ñu xam ne lam doon, mu xam boom lim doon. Waaye Yàlla bu lay dimbale sa xol bi lay njëkk a leeral, doo benn kañaan du ci ne. Yàlla ku mu bëgg a dimbale sa xol bi lay njëkk a dépanner. Bu la kenn sonal, koo fi gis mu xañaan dafay lakkaale dëkk bi, lakk nit ñi, sonal nit ñi. Sama yaay añaan baaxul. Maam Aliou bu añaanoon Du dem du yooxul kële, moom xam na ne bisam nga la ñu. Waaye kenn du def lu baax xam lu bon. Yàlla kenn du def lu baax xam lu bon, Yàlla lànk. Kenn du def lu bon it nag xam lu baax. Anamu tey kër gay mu ngay dellu gannaaw, ñu ngay jooy ndox du jooy courant. Ma ne leen dafa am lu leen bés bu ne ma wax leen ko, dafa am lu leen laal te da ngeen am sens. Fi ne buñ bëggee glace Medina Salaam la ñuy dem, fa la sama yegg ñooy borom dëkk. Luñ bëgg Medina Salaam la ñuy dem. Sa ji Aliou Ndiaye tasoon na gentoon na, Yàlla dafay wane ne day fay. Sama nijaay ñëw booye la ba jafalaale dëkk yi ko wër mu gën a rafet baax. Kon Yàlla rek moo fi ne. Loolu nag du deñ ba pencam Yàlla, ndax li sama nijaay di def ci diwaan yi nii, Yàlla mu ngi koy woon maam Aliou. Xam nga nit war nay rus niw yi, war nañu rus niw yi nekk ci armée bi, parce que lépp looy def dañ koy wan sa waajur. Waaye xam nga ne sama nijaay mii li muy def suñ ko ne maa dana kontaan. Ah, dana kontaan. Kon loolu moo am solo. Sëñ Aliou, ñu ngi leen di ñaanal fanu gudd rek lañ leen di ñaanal ak ak wér. Oyof ngeen, baax ngeen ci leen sama nijaay tam. Man li ma am ci moom yombul, ndax man sama loxo gaaw. Waaw, li ma sama loxo gaaw yombu maay jóg. Waaye képp ku ma gis rek ku dem ba ca moom, soo waxut ci man ne danga maa bëgg wala fonkoo ma rek, waxtaan wu duggul. Fareeg man te nëbbu ci dara, dimbale ma di ma ñaanal te nëbbu ci dara. Projet bu ma mën a bëgg ci sama commune bii, damay dem yokku kayit gi ne ko lii laa bëgg. Xam naa ci moom it lu bari. Toog naa maag moom ci ron dimb ci àll, bëgg-bëggam yëm bëgg moom, ñuy ci waxtaan. Ñi ko yore woo ma ci saa si te woowu ma. Ma ne ko tey la Yàllaay wane. Fekk dama ko yeb, dañ toog am benn jigéen bu jógee bawu ñëw na ko njëgi pajaas laay ñaan. Mbay Juuf moo ma seeti njëgi pajaas. Xam nga nit ñëw na ko njëgi pajaas, lu mu jëndee pajaas la koy ñaan. Man tamit maa ngi ne tekk di déglu sama nijaay. Su ko mayee njëgi pajaas rek ma dal ci ko. Man su ko mayee njëgi pajaas rek ma wax ak moom. Mu ne ko xaa yow fu ma bëgg a booleeg Yàlla pajaas daa la kañ ngaa ñibbi, daa la jëndal mbal ak darab ak ngeeg Mbay Juuf dama la jënd. Ma jox ko na ko ne fi ma la doon xaar da nga ma yëg fi lii laa bëgg. Fiñ toog fii boobaak léegi li la fi fekk di la jox dara, nit jógee fële da nga naan njëgi pajaas 1000, boo ko jëndul pajaas rek ma bal. Mu ne ma da nga foog li nga xalaat yëguma ko.
Am la de, moo ko jaar de.
Maa ko wax lii ci woon dimb. Ñu pare waxtaan ci jamono bay bëgg-bëgg ñi si yore loolu yëpp woo ma fa ma toog, ma wax ak ñoom, jox leen ko ne leen lii laa bëgg ngeen defal ko, ñu ne ma dañ ko defal. Ma jógeaat fii dem ba pare toog, Yàlla rek mooy sama seede, toog ci biir palais bi da ko tudd, courant bi tàkk, mu oowaat ma ci biir palais bi fi mu ma oo, ma ne ko waa ji du nit, xoolal ki may tudd moo waay woon. Ma ne ko nijaay maa ngi nii ci biir palais bi, yaa may woo tey, yow laay waxee nëppiwu ma. Kooku na ko jàpp naa la bàyyi. Mu yéem ko daal, maag waa ji ñoo toog may ko kan mooy sama yaay ak li ñu ko defal, ni mu jaaroo ci moom ak mooy kan ak li mu ñaanal Macky Sall ba mu siwagul, mu siw ñëpp naj ko wanuñ ko te du ko bindi leetar, du ko ñaan mu bu ko jënd. Fi may wax daagal ko mu oo ma téléphone, moom sama nijaay oo ma téléphone ci biir palais bi, ngeen dama laaj ko ko, ma ne ko maa ngi nii biir palais di wax te ne bu ma si dugg bu ma jommal.
Li ngay wax ni loolu yaakaar naa ñu ne ci tànt bi ñun képp ku mos a yónni rek. Def na lu demee.
Def na lu demee
Semaine bi ñu génn, daf ñu yónni Kaolack ci guddi. Yàggul dara mu yónni ñu ñuy dem. Biñ demee ba génn Passy, Suñ pono oto bi bënn ay 1 heure ci guddi, mu woo ma téléphone ak suñ Fallou bi, mu ne ma: "Fu ngeen nekk?" Ma ne ko: "Ñun de suñ pono oto bi moo bënn, boo génnee Passy rek." Mu ne ma: "Kanaa boo demee ba ci tournant bi ci côté géej gi noonu." Wallahi la asim billahi la si laa ilaaha illaa huwa. Te boobu man maa boobu ñu ngi toog ci dex gi, ci virage bi noonu, foofu la suñ pono bënn. Mu ne ma: "Kanaa boo rombee, xam nga boo rombee Passy rek laa ko wax." Mu ne ma: "Kanaa boo rombee Passy ba ci dex gi, ci virage bi noonu, ci côté ci dex gi la." Ma ne ko: "Waaw, foofu la."
Xammee leen borom baatin.
Waaye
Bokkut ak borom zaahir. Suura yaay borom baatin.
Loo ñu wax ñu gis loola.
Xammee leen borom baatin.
Bokkut ak borom zaahir.
Suura yaay borom baatin.
Loo ñu wax ñu gis loola.
Suura li waram leer na.
Baatinam tamit
leer na. Zaahiram tamit leer na.
Kon
doo daanu. Xammee leen borom baatin.
Bokkut ak borom
zaahir. Suura yaay borom baatin.
Loo ñu wax ñu gis loola.
Suura li waxam leer na.
Baatinam tamit leer na.
Zaahiram tamit leer na.
Kon
doo daanu.
Ma jox la yegg. Bi ma waxee loolu, mu ne ma: "Xay da ngeen yegg si jàmm de." Ñu monté pono boobu, ndeke pono moom mu ngi waaj a jeex, te oto bi ñu nombre la, ñu duggaat day waaj a yegg Njàqar, pono bi dellu ba naat peer, ñaari pono yëpp jeex. Ma ne: "Ah, gannaaw boobu ñu day yegg si jàmm, moom day yegg." Ñu fukk pono bi, sëñ Daam ak Ibrahima xaar ñu ci oto bi, man may fuddaale sama tànk, ànd sëñ Fallou ak chauffeur bi, ñuy dox dem Ndiaffate. Ki ñuy boolee pour war ñoo kolal, pour ñu ngi ko xoo, mënuñ koo jot. Benn borom oto bàyyi ko Dakar, maanaam mbaax xam na de, xam na ñoo xam ne ñu ngi baax baax boo xam ne yore benn 406 romb ñu, kii ngi xenu pono mu romb ñu, romb oto bi mu ngi daw lu ma daw raakaar naa romb na 120, romb oto bi fiif ba jàgg mu dëpp ak arrière ne: "Waaw, yéen lu ngeen taxaw fii nii guddi na de." Ñu ne ko: "Ñu de suñ pono bi moo bënn ñaar yëpp, xamuñ ko defar." Mu ne: "Ah, mën naa leen yóbbu Passy de, waaye du mën a dëppaat, ma yóbbu leen Passy pour ngeen kollu." Ñu ne: "Waaw, loolu kay ba tey bu ñu ko xamee dana baax." Moom moo dëppaat ñëw fekk ñu ngi waaj a dugg Ndiaffate, mu ñëw jël si ñu. Jël si ñu si oto ba pare, bi ñuy waaj a agsi ci oto bi, te oto bi Mercedes la woon, bi ñuy waaj a agsi ci oto bi fekk nañ beneen Mercedes ñëw na taxaw dañu xaar. Beneen ñu wàcc, waa ji wàcc, waa ji nga xam ne moo ñu indoon moom wàccaat ñëw taxaw, beneen oto Mercedes ñëwaat taxaw. Léegi fi ñu taxawee noonu, borom Mercedes bi ne, ñu ne ko: "Léegi ñun de xamuñ pono, xanaa nga xamuñu secours ñu topp su kaw." Mu xamal ñu secours, secours bi ñun suñ bos pono bi kii bi moo gën a gudd, wiis bi moo gën a bloc, moo gën a gudd bosam moom. Nekk moom it mi nga xam yeneen wiis de indiwaat yeneen wiis monté ñu ko moom continuer, ñun ñu toppaat ci kaw. Borom oto bi ñu waroon yóbbaale moom ñaanal keroog dañ ko ñaanal ba sëñ Fall naan man de man xam naa ne lii jaaxal na ma, mbaax de moom ndekk mi nga xam ba léegi. Ma ne ko nit ñi doon baax ñu ngi baax ba tey. Loolu deful ko benn yoon, deful ko ñaari yoon. Pour wax la li ne ci yow. Déedéet, loolu moom nit wax sa waajur yomb. Waaye gannaaw li ngay wax leer na dëgg la. Te ñëpp xam nañ ne dëgg la. Jàkkaarloo yow wax leen ne ci yow. Moom bu la léegi la sax. Léegi la, ndax nit ay pii la, maqaam ay escalier la. Am na foo xam ne boo fa tolloo la nga nangu woon démb dootoo ko nangu. Loolu mooy ci mboolem wëllu Yàlla yi. Bi nga nekkee ndaw di xale bokkut ak boo demee ba gën a doon mag. Boo demee ba sës nag yu bëri dootoo ko def. Waaw, waaye am na digg boo xam ne bu la Seex Mansour fëggaat ne la suba dana am ku dee seen dëkk, moo xamal ne mu yow bu seeba nga waaj. Loolu dafay am. Di sa wax ji laay gën a dëggal, maanaam wax ji moo neex te doon dëgg.